Sànq mooy gouvernement bii mu am xar kanam gu bees. Mooy ña fa nekk ñëpp sañu mën nañ sànni ñëpp, waaye defe naa daal ñi bu dee am na ñi faroo sauvé, weesu ñu ñaar wala ñett. Tout le reste moom mu jël teg li fee de côté. Léegi bu ñu jël fee teg leen de côté, Moustapha Diakhaté, yow si sa xalaat, président Macky Sall fi réew mu toll nii tembe, ban xar kanam le gouvernement mu war a jël pour mën a satisfaire Sénégalais yi ci seen bëgg-bëgg ak fi li Sénégalais yi di xaar ci seen njiitum réew?
Gis nga, sëñ Moussa Ka dafa wax ne ab nattu mooy kerkeraani awliya yi. Maanaam Yàlla bu lay tegi nattu, da lay may nga natt sa bopp, sa njàmbaar. C'est-à-dire Macky Sall président bu am chance la. Jàpp naa ne mbas mi ak mbës mi war naa nekk occasion pour moom.
Tout à fait.
Mu tabax geneen Sénégal. 3 at yi ko dese, mën na cee def loo xam ne defu ko 9 at yi weesu. Loola mooy lan? Muy ci cabinet boppam bi, ci gouvernement bi, mu maanaam mu def ko ngir un gouvernement de refondation de la République, un gouvernement de refondation de l'État.
Avec quel type d'homme?
Oui, avec des hommes yoo xam ne seen xam-xam kenn du ko nattable. Seen crédibilité seen kenn seen intégrité kenn du ko, seen leadership kenn du ko nattable.
Seen leadership kenn du ko
Te ñu xam ne ñooñee bu ñu leen xoolee xam ne ñi defar Sénégal moo leen tax a jóg, waaye defaral seen bopp taxul.
Et puis ñu wàcc ci terrain bi.
Bien sûr, mooy
moom président Macky Sall moom ci boppam tamit mu war a jege
mooy benn mooy d'abord gouvernement bi mu nekk gouvernement boo xam ne ku leen xool xam ne ñii liggéey leen tax a jóg. Defar réew moo leen tax a jóg, waaye defaru taxu leen.
Waaw, dafa voilà.
Moom ci boppam aussi ni mu sot ni mu daande réew mi ne ca kaw, maanaam loolu ñuy wax la gouvernance jacobine la. Ne ca kaw di wax nit ñi di xëble ko xuppe. Mu teg ko fi su wàcc ba tolloo nit ñi.
Bàyyi ko simi ak yooyu di sol suñu
Ay xam nga démocratie, dama wax yàllay démocratie mooy askan wi.
Dëgg la.
Waaye ki la fay fal di la fay, mais war ngaa mën a wàcc ba tolloo moom.
Wallaay wallaay.
Waaye nag Sénégal ngay gis fal nit ba noppi di ko sibooru. Autrement dit, maanaam il faut que la gouvernance ci Macky Sall mu changé moom gouvernance am. Benn deux muy les institutions de la République mu soppar ñi ko. Loolu nag am na matériau bu mu ko defee, mooy les assises nationales, am na xalaat yu mu fi bàyyi.
Mu jël leen.
La commission de la réforme am na xalaat yu mu fi bàyyi.
Mu jël leen.
Mu jël loolu, xool ya ca gën. Mu tabaxaat beneen état bu bees, état boo xam ne mooy état boo xam ne Sénégal ñoo ko tabaxal seen bopp, parce que état bii ci France lañ ko jëlee. Te France du Sénégal. Ñu tabax état bu bees. Nam tuddee tabax république bu bees, tabax démocratie bu bees, autrement dit delloo état bi waa Sénégal. Je crois que lu mel noonu bu ko defee ci 3 at yi jëm, gëm naa ne buy génn aw way la fiy génnaale. Te nag gis nga Aïssatou, aw way nit amul ci politique lu ko gën.
Waaw, honorable député Moussa Diakhaté, wax nga léegi loo xam ne Sénégalais yi ñi ngi fàttaliku ne bokk na ci li indi woon sa problème ak président Macky Sall ba mu jural la ñu dàq la ci Alliance pour la République, muy wax ne président Macky Sall, mandat bi ko Sénégalais yi jox 2019 mooy ñaareel bi ak mujjantalu mandat woom. Moom ñu bëri jàpp ne da doon bëgg a forcer troisième mandat. Ñu bëri tam noonu lañu jàppee. Yaa ngi dégg gis sax opposition bi loolu dañuy sàkk ci moom ni comme tamit askan wi mooy li war a dëggantaan dellu si jàmm ci biir Sénégal, baatarawaat carte gi, mooy moom président Macky Sall mu leeralaat ne bii mooy ñaareel et dernier mandat. Waxaat nga ko léegi. Nee nga 3 at yi ko fi desee.
Bien sûr.
Mu rafet ko. Donc foofu laa bëgg tamit, Moustapha, nga jàngatal ñu ko.
Waaw, xam nga bu dee yattu Macky Sall yi muy dóor nit ñi moom, bi mu faluwaatee léegi ñaareelu yattu troisième mandat man la ko dóor.
Dëgg la.
Kon man ba ma ciy wax booba coow lii opposition bi waxuñu ci. Booba sax boo ko masaan wax dañ naan la ñoom c'est trop tôt.
Dëgg la.
Mais nag xëy na léegi ce n'est pas trop. Xam nga man damaa jàpp ne mënut a am troisième mandat, jàpp naa ne du ko wut.
Ndax lan?
Mais gis nga pour moom mu dalal xelu Sénégalais yi. Gis nga li muy génn ci gouvernement, génne ko ci cabinet, ubbi ko ci chantier de réforme des institutions et de la gouvernance, ci les Sénégalais yi xam ne kii bëggatul troisième mandat. Waaw, dafa am, c'est-à-dire fi ñu toll Macky Sall, Sénégal soxlaatuñ ci moom ay wax. Jëf lañ soxla ci moom.
D'accord naa.
Wax ji moom, discours bi mu defoon bu mujj bi baax na. Fii ni moom ay jëf rek. Muy poser ay actes. Interrogation yi Sénégalais yi am, inquiétude yi Sénégalais yi am, benn bu ne mu teg tànk mu maanaam mu jëf jëf joo xam ne da koy fay. Foofu la ko Sénégalais yi xam, man foofu laa koy xaar.
Mais nee nga jàpp nga ne président Macky Sall du ut troisième mandat.
Déet, xam nga ay satu fan yi li xew ci réew mi moom.
Waaw, leeral na ko.
Dama ne li xew ci réew mi tóor tóor la. Maanaam mën naa am lu ko gën a garaaw fop am su bëggee troisième mandat.
Kon encore une fois, man jàpp naa ne googu wet moom, c'est réglé.
C'est réglé.
C'est réglé. Léegi kay li des mooy naka lañ koy, maanaam naka lañ ko war a jàppalee ba ni mu suppar ñi gi Sénégal yi xaar ci moom, gannaaw contrainte amatugul, mu song nag les grandes réformes du pays. Ay APR mu génne ko ci boppam. Ay Benno mu génne ko ci boppam. Samp Sénégal ci kanamam. Parce que nag wax dëgg Yàlla, APR ak Benno moom li ñu ko wan mooy wax dëgg Yàlla bi mu toll ak jafe-jafe gisu Waaw, bi mu toll ak jafe-jafe gisu leen.
Faale ñu la, dëgg la. Waaw, gisu leen.
Kon ki nga xam ne mooy Ali Kalaji, muy le peuple sénégalais, man jàpp naa ne moom la war a teg ci kanamam, jaamu ko.
Mu nekk Dëgg la.
Li nga xam ne mooy ay réformes yu ñu war a def te ñu xalaatoon ko ci assise nationale, CNRI indi ko, mu indi ko teg ko ci taabal ñu waxtaane ko, muy réforme institution, réforme état bi, justice mu génn ci loxoom ba mu set wecc, séparation du pouvoir mu gën koo dëgëral, assemblée nationale mu gën koo jox doole ak jumtukaay, collectivité territoriale mu gën leen a jox jumtukaay ak doole, ministères yi mu teg ministères yoo xam ne ñooy ku leen xool xam ne duñu xoos maa ñàpp, du jaamuwuñ président de la République, dañuy liggéeyal askan wi. Loolu jàpp naa ne bu ko boole, bu ko defee, Sénégal daañu seen xel dana dal ci moom. Su ko defee mu li nga xam ne nag moo ko fi dese ci ñetteet yi, mu tabaxaat ci réew mu bees. Man gëm naa ne su ko joxee àq ji mu ko war a àq, mën naa defal ci Sénégal ci 3 ans yi loo xam ne defu ko ci Sénégal ci 3 at yi weesu. Parce que en termes de consolidation de la démocratie, en termes de consolidation de l'état de droit démocratique, wax dëgg Yàlla googu wet moom président Macky Sall liggéeyam daf cee des. Bokk na ci nag, jàpp naa ne lii xew lu ko ci indi mooy le fait que con gëdd gi mu waroon a jox démocratie bi ak état de droit bi Joxu ko ko, moo tax xëy na yu mel ni am ni mu amee.
Mu des.
Kon encore une fois, man rafet naa njort lool ne loolu moom féete na boor ay troisième mandat. Li ci des nag mooy 3 at yi ko fi dese moom, mu def ko consacré ko ci réew mi pour tabaxaat geneen Sénégal gu bees goo xam ne dans 60 ans bu ñu fi ñëwaatee daañu sant nit ñi, daañu ko gërëm.
Dëgg la.
Damay wax toujours ne Jolof boo demee benn way la ñuy woye Alboury yaa bënnub teen, benn teen la fa bënn, ñun di ko woye. Macky Sall na fexe ba bënn ci réew mi ay teeni démocratie, ay teeni état de droit yoo xam ne Sénégal daañu ci mën a naan, suñu sët naan ci.
Yàlla na dégg, Yàlla na dégg. Cissé nee na émission bi jeex na, mais Cissé sarax ma rek 2 minutes yi vite fait ñu boole ma boole question yi bari mooy local yi nga xam ne pousse nañ ko, date ba la amagul juba 2022 la. Ñu bëri jàpp na ne pouvoir bi dafa bëgg coupler local yeeg législatif ñoom seen pour opposition bi bëgg moom ñu def ko balaa fin d'année 2021 bi. Sa xalaat ci loolu ak tamit opposition bi ci boppam, yow ban jàngat nga am ci ni ñu daree Ousmane Sonko nii ak Sonko te gis na Sonko tam boobu ba léegi mi ngi lambar lambar fu ne mu dem, ku ne mu dem fëgg fa seet la foofu tamit vite fait rek.
Bu dee ci mbirum respect du calendrier républicain pour les locales, wax dëgg Yàlla opposition bu ñu yebul Sénégal dañu war a noppi. Parce que nag dàq gu jëkk gi ci ñoom la jógee. Kon nag du ñoom ñooy wa bu leen neexee ñu ne nañ ko dàq, bu leen neexee ñu ne bu non nañ, il faut qu'on respecte les Sénégalais. Maintenant nag man l'opposition du ma ko wax dara, xam nga opposition faluñu ko. Macky Sall lañu war a fal. Mu war a respecter le calendrier républicain. Et puis c'est une honte pour notre pays ñu dem deux alternances démocratiques, ay plusieurs alternances au niveau local, ñu dem ba léegi di werante ci ay fichier électoral. C'est une honte. Ça veut dire que la classe politique d'une manière générale est une classe politique pauvre en termes d'ambition et d'imagination.
Tout à fait.
Kon encore une fois loolu moom man maa ngi ko jàmm. Maintenant nag xam nga politicien dafa xaw a garaaw. Am na ci ñoo xam ne di jàpp naa ne xëy na dañuy sincèrement dañuy jàppale Sonko. Dañoo jàpp ne dañ ko tooñ ñu di ko jàppale, waaye jàpp naa am na ci ñoo xam ne xëy na dañoo bëggoon bu suuxee ñu napp ci nitam. Ñu napp ci nitam. Parfois gars yi dañuy xam nga y a des embrasses, maanaam li ñuy wax accolade buy rey nit.
Waaw.
Loolu nag Sonko moo ko war a xam te da dal, maanaam bàyyi deuxième vague yi muy woon nit ñi. Te di wax waxu nit. Te nitam yi nga xam ne ku wax ñu saaga la, surtout rawatina ci réseaux sociaux yi. Moom itam lii xew bëkk dem ay nit wàcc ci mbedd mi di def loo xam ne kenn xamul lu mu te jóge ci waxam. Na ko teg fi suuf. Sénégal kenn du ko jël ci arrogance ak violence. Il y a suffisamment de Sénégalais yu toog seen kër et le moment venu ils prendront la responsabilité. On n'acceptera pas qu'on brûle notre pays.
Dëgg la. Alors fi ñu jeexalee, Moustapha Diakhaté, mooy coowal vaccin yi, polémique bi. Gis nga AstraZeneca bi nga xam ne fii nii Sénégal moom la ñuy ñaqoo te réew yu bëri suspendre ko. Gis nga ñoom seen bopp sax obligé nañu reconnaître ne seen vaccin bi efficace à 66 %. Ñu bëri jàpp nag ne bu doon Sénégal dañu am gouvernement bu responsable, ñun tam dañoo waroon tendeefal ci vaccin boobu ba wala ba ñu jéem a lijjanti yeneen feem yoo xam ne dina gën a dalal xel yow dafa gën ñu defal.
Waaw Aïssatou, jërëjëf. Man nag gis nga affaire ñàkk moom, man dégluwuma ci président Macky Sall, dégluwuma ci Abdoulaye Diouf Sarr.
Man xam nga ñan laa ciy déglu mooy docteur yi. Ay surtout man bu ma duggee ci bureau docteur, bu ko neexee damay summi ba ma set wecc. Fu ko neex mu laal ci sama yaram. Su ko neexee mu jël piqûre buñ sew ruuj ne ma ko duut mu saf sap te du ma sañ a bañ. Jël mbind mu ñaaw a ñaaw bind ko jox ma ko, ne ma demal ci pharmacie, ma dem jaay ma garab di ko naan, mu ne bu jeexee na nga ñëwaat. Ay surtout ni ma wóolee docteur bi ba lii man ma ko defal, ni laa wóoloo docteur yi ci mbirum ñàkk wi. Docteur yi ñàkk wuñ mën a ñàkku rek, ñàkk baax na rek, baax na. Encore une fois, jàpp naa ne Sénégal am na ay docteurs yu xarañ yoo xam ne bu ñu leen dégloo, jàpp naa ne ci wàllu ñàkk, wax dëgg Yàlla, mën nañ ci bañ a am ay benn xarma la. Man nag ginnaaw man jànguma kër docteur, waaye nag République du Sénégal formel na may docteur, dama leen di bàyyee sama wér gi yaram. Ba ma jàppee nag bisu faatu moom Yàlla rek ko yor, waaye nag faju mi moom dama koy bàyyee docteur yi. Wax dëgg Yàlla, man luñ ma ñàkk wu ñu fi indi ne baax na rek, pour man na ko Sénégalais yi ñàkkoo. Damaa jàpp nag ginnaaw yow boo demee ci docteur, bu la santee dara nga def ko, bu la docteur yi ne ñàkkul, waaye sëñ bi ñàkkul rek.
Mais ñàkk nga yow?
Ñàkku naa, ñàkk man jël naa ñaari dossier ba noppi. Teewul nag danaa takk masque. Du ma nuyoo. Danaa di laal gel. Loolu lay imposé ma. Gis nga, tant qu'il y a un seul Sénégalais bu am coronavirus ci dans les 197 000 kilomètres carrés, may takk masque, di raxasoo gel, di ko imposé sama waa kër ak ku ma dajeel ku ne. Kon encore une fois, nañu bàyyi, nañu déglu docteur yi ci wàllu ñàkk gi. Ñàkk wuñ ne ñàkku leen ko rek, nañ ko ñàkku te rafet ci ñoom jot, xam ne docteur yi moom du ñu def loo mukk loo xam ne suñu lor da cee nekk. Néew ma nag du ñu def loolu lor nekkul, waaye ñoom duñ ci jublu lor no. Loolu moom xam naa ko, rafet naa ci ñoom jot.
Moussa Diakhaté, dañoo d'accord naa ci. Donc gis nga man mii maa ngi nii, takk naa sama masque man itam, ndaxte réew mi wóorut te wax dëgg Yàlla, comme yëf yaa ngi fi ba léegi. Donte yëkkati nañu couvre-feu yeeg ñoomin seen, waaye defe naa ne fi ñu toll nii moom kenn ku ne yaa war a sauver sa bopp. Ba tax na masque yi ñun dañuy ñaax ñëpp nañu gën a continuer di respecter les mesures barrières, def seen masque. Sama masque bi, gis nga nu muy yànjee, def façon, def feem, def ay bagages ak yi ni mel. Yii yu xeet yu mel li bëri na fi, mooy visière yeeg muselière yu ni mel. Du yàq dara ci sa capp-cappal ñoom seen. Yii nag façon bii moom ku ko bëgg am na fi daal. Nu man loo wax code GFM benn waa Déborah, waaye ku bëgg lu yomb rek, Madeleine Diaw boo ko woowee dina la booleeg ki koy jaay fii ci kër gi. Bu ko defee nga am yu mel nii. Léegi Moustapha Diakhaté, honorable, sama grand, sa émission jeex na. Li nga fi wax am na solo, macha Allah. Damay ñaan rek Yàlla dal ci nopp yu baax yi. Président Macky Sall bu ñu seetaanul tamit, ku ñu seetaan te jege ko da nga koy yeggee yi ñu fi wax, ndax defe naa li ñu fi wax du lenn lu dul li jëmale kanam li ñu bokk ñun ñëpp te bëgg ko lool, mu jiitu lépp su ñun, mu suñu réew mi di Sénégal. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak askan
wi. Xam nga surtout Yàlla la neex ñu juddoo fii dans les 197 kilomètres carrés. Yàlla la neex, jàpp naa ne mu bokk ci askan yi gën, di askan wu am ay kilifa yu mat sëkk kilifa. Loolu dañ ko war a sant Yàlla. Sant ga Yàlla ga nag mooy ñu sàmmale ko lim nu may.
Dëgg la.
Ñu bañ a fexe ba buñ demee alaxira Sëñ Tuubaa du am kersa, du nu jéppi. Alaaji Maalik du nu jéppi. Cheikh Bou du nu jéppi. Imaamul Mahdi du nu jéppi. Cheikh Omar Fouti du nu jéppi. Maam Abdoulaye Niass du nu jéppi. Maulana Cheikh Ibrahima Niass du nu jéppi. Cardinal Thiandoum du nu jéppi. Loolu nag li ko mën a def mooy lii nu doon fii ba mu nekk une exception. 60 ans après l'indépendance, le Sénégal, le seul pays d'Afrique noire à ne jamais connu un coup d'État.
Dëgg la.
Parce que bon an mal an, on a un leadership, des responsables politiques matures yoo xam ne bu ñu xëccee duñu xëcc ba mu dagg. Mënees naa xëccoo, waaye bu kenn dagg. Bu fekkee nag réew mi rek a tax ñuy xëccoo. Kon encore une fois, moi j'appelle tout le monde au calme, à la sérénité. Waaye nag ay sëtu jàmm dëgg moo koy lal.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg, bu nu mënta waxante dëgg di maslaaka waya waya, réew mi daañu ko taal.
Dëgg la.
Parce que nag dëgg mooy tabax, mooy tabax, mooy tabax jàmm.
Tout à fait.
Et malheureusement seetlu naa ci réew mi ali kala ji nanguwuñ ko tudd. Dañuy maslaa rek. Te na sëñ Babacar Sy nee na bu kenn nangoo maslaa bañ maasale la.
Leer na. Moustapha Diakhaté la woon, ñu ngi gërëm di ko sant, honorable député, njiital, mais maa ko taxaw après mi ngi am ba léegi.
Fi ne moom maa ngi, waaw, mi ngi am léegi, waaye nag jàpp naa li ñu gën a jublu mooy li gën di taxaw mooy taxawu la démocratie et la république.
Waaw, moom mooy aale kala ji loolu.
Waaw, loolu moom fi ne Et l'unité nationale.
Waaw,
parce que nag yooyu moom mi ngi feeñ ay menaces yu rëy rëy nag.
Waaw.
Yooyu moo ëpp APR, moo ëpp Macky Sall.
Loolu yëpp boo ko jëlee dugal ko rek, da nga koy dugal rek ci këll Sénégal ak
Sénégal, taxawu Taxawu Sénégal. Sénégal, yàlla, Sénégal dañ ñu koo dénk.
Wallaay ndeysaan.
Waaye suñuy sëta ko moom.
Wallaay ndeysaan, loolu leer na.
Lu ñu la dénk nag, da nga koy toppatoo pour ñu ngi koy jox man ko.
Wallaay, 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 macha Allah.